Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam tariqatil muridiyya as-Seex Muhammadul Muntaqa, ku ñaanal suñ boroom mu yàggal ko fi te wéral ko te barkel dam. Waaye di mbokkeel mboolem jullit, rawatina mboolem murid yi, ci gan gu tedd gi nga xam ne ci lañ nekk, di muy weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru safar, di weer wi nga xam ne sunu sëriñ ba, suñu kilifa ga, sunu sang ba si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, ci la génn woon jëm ci tukkeem bu am solo bi nga xam ne ba mu dellusee ñëpp gis nañ solo si. Muy tukki boo xam ne ci la am lim am lépp ci maqaama yu kawe yoo xam ne kawe na njort, kawe na lépp loo xam ne nit ki doon na ko am, waa ju baax daana ko wut ci yoonu Yàlla. Kon ñi ngi ndokkeel mboolem murid yi ak boole jullit yëpp ci bis bi nga xam ne ci la jëm, di ñaan suñ boroom mu eggale ñu ci, te lépp loo xam def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, suñ boroom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Mbokk yi, ñi ngi dellu si ci émission yi nga xam ne moom la daayira bi Rawdu Riyaahin di def ngir waajale ko bis boobu bi ñu wax sànq, muy 18 safar 1448. Tey nag tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ak mbokk yi, fàttali ak waajal bis boobu, mooy li ñu tuddee makaarimul axlaaq fi dawi alkitaabaat alxadimiya wa mawaqifihi, maanaam li nga xam ne mooy tedd ngay jikko, jikko yu rafet ci njàngalem sëriñ bi ak ci ay taxawaayam, naka lañ ko ci mën a ràññee. Mu nekk te tomb bu am solo boo xam ne kuréel bi tànn na ko ngir waxtaane ko, ngir fàttali ko mboolem koo xam ne mi ngi koy topp ci li nga xam ne mooy ci ay réseaux sociaux yi. Jikko nag dafa nekk loo xam lu am solo la. Tedd ngay jikko, lislaam da coo sonne, waxuñu sax lislaam, waaye mboolem diine boo xam ne jaaroon nga fi, moo xam diine bu jugee ci Yàlla la, ñu koy tudde ak diinu samaawi, wala diine bu dul diine yi nga xam ne ci àdduna la sosoo, ay nit ñoo ko sos, nekkul lu jóge ci Yàlla. Buñ ci mën a gis, dafa daan yittewoo li nga xam ne mooy jikko yu rafet. Bu ñëwee ci lislaam nag, ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi nga xam ne moo ko tànn yónnee ko ci mboolem jullit, ci mboolem nit, ci mboolem jinne ak nit, ba mu koy tagg, tëggewu ko ci ludul jikko yooyu nga xam ne mooy tedd ngay jikko yi. Ci suuratu Nuun wal qalam, suñ boroom wax ne ko: innaka la ala xuluqin azim. Kon Yàlla ci jikko la taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëggewu ko ci askan bu baax, askan ci bokkoon na ci askan yi gën a baax, tëggewu ko ci alal, tëggewu ko ci yeneen, waaye mi ngi koy taggee ci jikko yoo xam ne jikko yu rafet la, jikko yoo xam ne jikko yu tedd la. Moom suñu Boroom subhaanahu wa taala moo wax ay jikko yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan, wax ko ci jataay yu baree bari, ci ay barab yu baree bari. Bokk na ci barab yooyu li ko suñu Boroom wax ne: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Bokk na ci place yooyu nga xam ne suñu Boroom wax na ci ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuratu najmi. Suuratu najmi nga xam ne dafa fees dell jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni suñ Boroom waxe ne ko: wan najmi ida hawe ma dalla saaxibukum wa ma gawe wa ma yantiqu anil hawe in huwa illa waxyu yuuxe allamahu shadidul quwa, ba fam yam. Muy ay jikko yoo xam ne ba tey suñ Boroom tudd na ko ci yeneen barab fu bare bare ci alxuraan. Moo tax Sayyidatuna Aysa biñ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tontu bu gàtt la joxe woon, muy ne mooy alxuraan. Maanaam alxuraan mooy jikkoom, ci lépp loo xam ne alxuraan tagg na ko, bëgg na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nekkoon. Waaye lépp loo xam ji bépp jikko boo xam ne Yàlla da koy ŋàññi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo sori woon. Ñu gis ne ci lislaam, ginnaaw dafa fonk jikko moom lislaam, Boo gisee ponki lislaam yi nga xam ne moom la Yàlla santaane, muy ponki lu mel ne julli, lu mel ne azaka, lu mel ne aj màkk, suñ Borom subhaanahu wa taala bu koy santaane, da ngay gis na day jël jikko yu rafet def ko résultat jaamu Yàlla yooyu noonu. Na day mel ne daal bi muy digle sax jaamu Yàlla, moom suñ Borom subhaanahu wa taala lam ciy séentu mooy nit ki mu indil ko jikko yu rafet. Bu gisee ci julli, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar la wax, maanaam julli dee leen julli, parce que julli boo koy def ni mu waree da lay tere lépp loo xam ne mooy ay jikko yu ñaaw ak lépp loo xam ne dañ ko sib, dafa bot. Boo gisee ci azaka bi ko suñu Borom subhaanahu wa taala digalee, lam ci teg tamit mooy dalay may jikko yu rafet, dalay sellal, day sellal sa bakkan. Li mu wax yoon di sallallahu ne ko xud min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, na nga jël ci jullit ñi seeni alal, ndax jël gi nga koy jël neen day sellal seeni bakkan. Bi muy digle ba tey koor, lam ca teg mooy attaqwa, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen jullit ñi dee leen sa sant, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Ñu mel ne lañ ko laaj lan moo tax yow nga farataal ci ñun koor, mu ne laallakum tattaquuna, ngir ragal Yàlla. Naka doon ci aj Màkk tamit, aj Màkk boo ko defee ni mu la war a, ni nga ko war a defee, dalay setal ci lépp loo xam ne mooy ay caaxaan ak kàccoor ak yu mel noonu, ak bépp jikko boo xam ne di jukkee wërta nekk jikko jullit. Kon loolu la ñuy gis ne kon day mel ne suñu Boroom subhaanahu wa taala sax yëmul rek ci tagg jikko yu rafet ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëmul rek ci digle ko julli ñi ñu dox jëm ci, waaye sax boo xoolee mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne digle na ko, day mel na lam cay wut, résultat bi nga xam ne moom la ciy séentu mooy nit ki amee ci jikko yu rafet. Looloo tax nag sunu sang bi si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, Seexul Xadim, jël la jikko yooyu nga xam ne moom la Yàlla teggi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak xam gim xam importance bi nga xam ne jikko yu rafet am na ko ci doomu aadama, ci jullit. Loolu moo tax ay mbindam fees dell jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci tagge, di ko ci kañe. Nga xam ne am nañ li ñu tuddee xasaayid al amdaax, mooy xasaayid yoo xam ne moom sëriñ bi da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baat bi ñu waxoon sànq, muy aay bi ñu waxoon sànq, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Lim ci def ci ay xasida, boo ko doon wàññi mën na ay fukki fukki xasida yoo xam ne bu ci nekk rek da ciy kañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko barkeeloo ci kañu Yàlla. Parce que mboolem waykat yi, mboolem taggkat yi, dafa mel ne Yàlla moo jiitu ci loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñoom dañoo jëlee tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taggu Yàlla moo nga xam ne mooy aji tagg ju njëkk ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi loolu mi ngi koy wax ci benn xasida, mu ne atat fi imtidaaxil Mustafa aayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yaaruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu yuxraju. Nee na ni ñu tàggee, maanaam taggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci aaye Yàlla yi lañ koy jële. Kon nag ginnaaw suñu Boroom subhaanahu wa taala moo ko tàgg, kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeyoo na képp kuy tàgg tàggu ko, ndax kat dafa mel ne Yàlla moo ci jiitu, Yàlla moo ko santaane. Moo tax mu demee ci Muqaddamatul Amdaax, ma ngi ciy wax benn bay ne laqad jaakum qad jaana maadixan lakum min Allahi dil arshi al azimi al mufaddali. Nee na ba laqad jaakum boobu muy aay bi nekk commencé laqad jaakum ci Alquran, nee na ci lañ jëlee ne ñun kat war nañu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu koy waxe ne laqad jaakum qad jaana fi imtidaaxihi alayhi salaamullahi ni'mal mufarriju. Loolu moo taxoon sëriñ bi boo gisee dundam gépp bu jëloon ko jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci misaal, nga xam dafa jël année bi daal di ko séddale ñaari pàcc. Juróom benn weer yu njëkk yi mu ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer mu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci nu ko waxee ci Muwaahibu Naafi: salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i.
Am na feneen fu mu wax di ko di feddil bayit woowu ne: qad iltazamtu li jumaada thaniya min al muharram imtidaaxun gaaniya alayya lil muxtaari xayru salawaat min rajabin lil xatmi duuna xafawaat. Maanaam nga xam ne kon li commencé ci weeru muharram, weeru tamxarit, ba keroog jumaada thaniya, juróom benn weer yooyu yëpp lim koy tagg, li da ko jagleel tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag di commencé li nga xam ne mooy weeru rajab ba keroog tabaski di ñëw, mu jagleel ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku day wane ne léppam rek da koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tagg ko, ci julli ci moom, julli yoo xam ne yu barkeel ak lu mu nekk ci ay mettit mettit, tubaab bi nattu yuñ ko tegoon, génnee ko ci réew, yóbbu ko ci yeneen réew yoo xam ne xamu fa kenn, réew yoo xam ne yu wéet la, place yoo xam ne kenn nekku fa, ak tartar yam fa nekk woon, yooyu yëpp doxut digganteem ak di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida asiru mu ciy wax ne: uxaatibuhu fi lbahri wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuuru nabiya alhuda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madhi kassalaati jadiru. Maanaam maa ngi nekk fii fi nga xam ne mooy ci tukki bi, commencé ko jëm foo xam ne sax man xamu fan laa jëm, waaye lu mu metti metti, lu mu tartal, na nga xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ci Tayba, yaa ngi ci Madina, waaye maa ngi wax ak yow. Wax ak yow bi may wax ak yow mooy na nga jàpp ne kat lépp loo xam ne man, na nga jàpp ne man fi ma nekk sama xel dal na fi, na sa xel dal ne fi ma nekk incha Allah tagg yi ma la war a tagg ak julli yi may war a julli ci yow, ak donte maa ngi ci ay mettit, maa ngi ci ay natt yu yoo xam ne kenn xamul taraay bi, lu dox sama diggante ak loolu. Wa anta bi madhi ka salaati jadir. Mu jàpp ne kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jikko yu rafet yoo xam ne képp koo xam ne roy na ci, dana la eggale ci alkamal, mooy dana la eggale nga mat nit koo xam ne nit ku mat sëkk la. Li mu wax ne: nabiyi nabiyun jammala allahu xalqahu wa axlaaqahu wa axlaaquhu qaada albaraya ila alxasan. Nee na sama yonente, yonente la boo xam ne Yàlla dafa rafetal bitteem, dafa rafetal taaram, waaye ni mu rafetale bitteem noonu la rafetale biiram. Mooy ay nim nga xam ne moo gën a rafet ci doomu aadama yi, waaye itam ni mu leen gën a rafete ci wàllu jëmm, noonu la leen gën a rafete ci wàllu jikko. Nee na jikko yow képp koo xam ne roy na ci, dana la eggale ci li nga xam ne mooy alxasan, mooy lu rafet. Moo tax ku tedd ki si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu jàpp ne nit ki lu mu am am làmmiñ wu rafet, lu mu am am xalima gu baax, bu ko jëmale wut ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yooyu day mel ne kon temps wam bépp da koo passé ci loo xam ne ay caaxaan la. Li mu wax ne: daaxa thanaau lam yakun madxa nabi id lam yakun li gayrihi min manqabi. Mooy bépp tagg woo xam ne nit ki def na ko te jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga jàpp ne tagg woowu kat tagg la woo xam ne dafa sànku. Mu jàpp ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul keneen koo xam ne kawe na ko ci wàllu jikko yu rafet. Ba mu wax ne sax boo demee ci qasida ala man alayya, mu fay wax ne: fala yanbaghi an yafuuha dhaki bi madxin ajibin li gayri samu. Képp koo xam ne am na mën naa tagg, képp koo xam ne Yàlla may na ko xel mu rafet, Yàlla may na ko mu mën a wax, nee na kat jaaduwut ci moom muy jëmale ay taggam ci kudul koo xam kii du ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu day wane ne kon moom sëriñ bi lépp lu mu am ci temps, lépp lu mu am ci waxtu, jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yëmul ci loolu, waaye da daan kañ sax sonra, mooy waykat yi ak taggkat yi, ne leen lépp loo xam ne am ngeen ci temps den ko war a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wane jikkoom yu rafet ba nit ñi mën a roy ci loolu. Boo demee ci raay, sëriñ mi ngi koy junju di wax kàttanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muñ ak dooleem. Nee na kàttan gi mu amoon ci wàllu muñ, boo ko tegoon sax montagne, montagne du ko àttan. Wax ne: lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal ada fi lbaraya wa huwa sabbaaru. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ci muñ, amoon na ci lewet loo xam ne sax boo ko tegoon montagne, xeer yi gën a mag, nee na ñoom duñ ko àttan. Nee na ada muy lor gu ne tase na ko ci mbindeef, maanaam nit ñi teg nañ ko mettit yu nekk, moo xam ci boppam la wala ci njabootam wala ci ay saxaaba, waaye teewu ko nekk koo xam ne sabaar la, mooy muñkat la.
Boo demee ci Muqaddamatul Amdah, mi ngi koy tagg ci beneen tagg naan ko: laqad kunta sabbaaran sakuuran wa naasihan, alayka salaamullahi yaa maaxiyal jahl. Di ko di wane ne mi ngi sallam kaana sabbaaran, mooy sax day wane ne dafa bari woon lu muy muñ, ndax wax yi mu ko waxee day loolu lay wane ci arab. Moo nekkoon na Yonent bi sallam, bokk na ci ay jikkoom sant Yàlla, te loolu sëriñ bi da koy faral di indi lu bare ba ci ay xasidaam, di wane santu Yonent bi sallam Yàlla, te loolu ci ay jikkoom yu rafet la bokkoon. Moom Yonent bi sallam, li ko Yàlla defar ci ay teraanga, nga xam ne Yàlla wax na ne ci Alquran ne: wa kaana fadlullahi alayka aziman. Yow Yonent bi sallam, nga nilu Yàlla ci yow lu màgg la, lu rëy rëy la. Yonent bi sallam, Yàlla da ko jéggaloon mboolem bàkkaaram bi, Yàlla toppuwu ko dara, mën nañu wax lool. Waaye ànd ak loolu lépp da daan sonal boppam ci ay jaamu Yàlla. Sayyiduna Aysa, bi mu ko waxee loolu, li mu ko tontu mooy dane ko: yow kat, Yàlla jéggal na la say bàkkaar, kon looy sonale sa bopp ci ay jaamu Yàlla, looy sonale sa bopp ci taxaw guddi gi? Daf ko waxoon ne ko: afala akunu abdan shakura, ndax du ma nekk ab jaamu Yàlla boo xam ne damay sant Yàlla subhaanahu wa taala? Kon noonu la demee woon. Moo tax sëriñ bi di ko tagg ci loolu ci ay façon yu bëree bëri. Bokk na ci bay lu ñu waxoon sànq ne ko: laqad kunta sabaran shakuran. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngaa nekkoon ab santkat, ab cantaakoon nga woon, ku daan bëri loo daan sant Yàlla ga da wu ci jukk say guddeeg say bëccëg ak sa toog ak sa dox ak lépp, danga ci daan sant Yàlla, te loolu nit ñi war nañ ko roy ci yow. Bokk na ci melukaan yooyu nga xam ne sëriñ bi da koy faral di indi di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xasida yi, ci biir ay mbindam, li ñu tudde alxayaa, muy kersa. Kersa mooy diine, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na benn waaye ne ko: fa idaa lam tastaxi fasna ma shi'ta. Boo amul kersa, lu la neex defal. Parce que kersa mooy dox, mooy tax nit ki lépp loo xam ne da ko daan def ci ay jikko yu ñaaw, mu yemale ko ngir seet ci digganteem ak Boroom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alxayaau laa yaati illa bi xayr, mooy kersa du indi nit ki lu dul lu baax. Bu ñu wane jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kersa, ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon, saxaaba yi dañ koy melal ne mu ëppoon sax kersa ab jànq boo xam ne dañ koo jox boroom këram ci guddi, nga xam ne da koy doog di xam ni muy amee kersa ci boroom këram ak waa kër ga. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëppoon kersa xale bu jigéen boobu noonu. Anas ibn Malik nettali na ko ci benn xadis, naka noonu Sayyiduna Aysa di wax ne: kaana nabi sallallahu alayhi wasallam asaddu xayaan min al adara fi xidriha. Adara mooy jànq boo xam ne dañ koo jébbal boroom këram, ni muy amee kersa ci moom ak ci njaboot gi. Nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko ëppoon kersa ci doomu aadama yi. Nga xam ne sax nee na bu mosaana bañ dara, dawu ko wax, waaye dañ ko daan xam rek ci kanamam. Waaye ci kanamam la ñuy xam ne ni muy wax defee kanamam la ñuy xamee ne kat moom Yonent sallallahu alayhi wasallam am na lu mu bañ. Bokk na ci kersa goo nga xam ne amoon na ko ci ni mu daan feeñe ci ay jëflanteem ak digganteem ak saxaaba yi, mooy saxaaba yi buñ masaana def dara, nga xam ne moom Yonent sallallahu alayhi wasallam xam ne ki ko def, dawul jaar ci turam. Buñ masaan def loo xam ne xañ na nekkul loo xam ne lu ñu mën a wax la, nekkul loo xam ne lu jaadu la, Yonent sallallahu alayhi wasallam dawut ñëw ci kooku di ko yedd ci kanamu mbooloo mi. Waaye ni mu ko daan waxee mooy day ñëw, xañ na bu ñëpp teewee, day wax ne: maa baalu aqwaamin yafaaluuna aw yasnauna kada. Mooy day jël mbir mi daal koy généraliser, au lieu mu wax kooku ne ko: yow yaa def lii, lu tax nga def lii, lu tax nga def lale, dawut def loolu. Waaye day jël mbir mi généraliser. Waaye nag du tey waa ji nga xam ne moo def loolu dana xam ne man la Yonent sallallahu alayhi wasallam di waxal, te dana ko bàyyi, te Yonent sallallahu alayhi wasallam du ko jam, maanaam du jam ay sentiment di wane ne kat moom xañ na bu ko defee loolu mën naa nekk koo xam ne mën naa am kersa ci loolu. Te loolu moom la Anas ibn Malik seedal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik nga xam nee na man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina rek, sama yaay dafa ñëw ci moom, daan ma koy jox Ummu Sulaym, daan ne ko: kii kat ab xale la, yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may naa la ko. Yooyu Anas ibn Malik wax na ne liggéeyal naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll ci 10 at, 10 at yoo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuma wax ne musuma def dara mu ne ma lu tax nga def lii, musuma bàyyi dara mu ne ma tax nga bàyyi ko. Kon loolu day wane te musuma wax kalimatu uf. Baat bi gën a ñàkk solo muy uf, nga xam ne boo li nga ko wax mooy loo xam ne dalaa soof. Nee na baatu uf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuma koo wax. Kon loolu day wane jikko yu rafet yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon ci côté boobu. Te loolu la ko mboolem saxaaba yi seedeel. Ay soxnaam yi ko gënoon a jege mooy ku mel ne Xadijatu radiyallahu anha, nga xam teel na fi jógee ci ak dund. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di ko jàmbat lim gis ci Jibril alayhi salaam, moom sayyidatuna Xadija, lim tegtaloo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla du ko gàcceel mooy ci ay jikkoom, parce que dafa wàññi jikko yu rafet yoo xam ne gis na ko ci Yonent bi sallallahu ne ko jikko yi ku am Yàlla du la gàcceel, te yooyu yëpp ay jikko yu rafet la. Loolu day wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toogoon ci jikko yu rafet yi. Bokk na ci jikko yooyu nga xam ne sëriñ bi da koy faral di indi ci ay xasidaam di ci taggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy tudde al juudu wala karam, mooy tedd nga ak tabe, tabe di joxe sa alal, di joxe nit ñi li nga yor te Yàlla tax. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee meloon loo xam ne saxaaba bi ñu koy nettali ci seen xadis da nga yéemu ci Yàlla. Ba dañ ko daan misaal sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ajwada min ar-riihil mursala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ngelaw. Ngelaw bu ko Yàlla yónnee, nga xam ne day dem ci mboolem doomu aadama yi, du xàmmee ku weddi Yàlla ku weddi wut Yàlla, du xàmmee dëkk bi wala dëkk bale, nga xam ne bu am xejjig seen la, du am xejjig seen. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ngelaw loolu. Waaye nag nee na bu daan rawatina bu masaana koor masaana dugg, weeru koor masaana dugg, ci lañ daan gën a gis ak tabam, parce que day màng weeru, day xam ne weeru ngëneel la, weeru barke la. Sëriñ bi di ko tagge ci jikko yooyu noonu, façon tagg yu baree bari ak façon waxiin yu baree bari. Bokk na ci tagg yooyu mu koy tagg ci Muqaddamatul Amdah, nga xam ne da ko tënke wa innaka la ala xuluqin azim bi doon. Mi ngi koy wax ne ko nasihun bila ghishin alimun muallamun saxiyun bila manni. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tabam amutoon man. Man na mooy nit ki nga defal ko ba noppi di wane ne man maa la defal. Nit ki nga defal ko te kenn xamu ko, xañ na nga jox ko dara, may ko ko te kenn xamu ko, nga wëlbati ko da ko wax. Nee na Yonent bi ak tabam loolu amu ci woon. Moom bu la masaan jox rek, lim la jox bu la ko joxee ci ndeyjooram, jàppal ne xëñ na sa càmmoñam mën na koo bañ a yëkk. Mu waxee ko ci yeneen waxin, bokk na ci li mu wax ni adimu imtidaaxan ci xasidatu alaman adimu imtidaaxan li baxri nada jazilu luha fatanaalu rubuux. Nga xam ne da ko waxin la, façon waxin la ci nit ñi tagge nit ki ci wàllu tabe. Nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon géeju tab la woon, baxru nada, ku bëri woon ay may la. Aywa, mu wax ni ci ba tey boo demee ci xasida Muqaddam am ndax bi ñu doon wax sànq, di muy wax ci taggu ci tabeeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ak tabam, di wax ne yaminu nabi fiha ataaya li zizdila. Nee na loxoom moom Yonent sallam, loxo day jooram, nee na ay may la ci daan def, daan ko jox nit képp koo xam ne da nga daan ñëw ci moom di sàkku ci moom dara. Boo ñëwee ci moom mu jox la ko, ak doon sax da koy leb jox la ko. Léegi daana def loolu, daan nit ki daana ñëw ci moom di soxla dara, xañ na fekku ko fa, xañ na joxe na ko, waaye mu leb ci saxaaba yi. Bu ko defee nag bu yoraatee jox kooku. Loolu àggoon na ak tabam, àggoon na foofu. Bu demee ci xasida raaya, mu ne mu fay wax tabugu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaari nga xam ne moom dawu toog bañ a def dara, foo ko fekk rek mi ngi woon ci dara. Ñaari loxoom, mu ne kilta yadayhi laha sa'yun tulazimuhu badlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru. Mooy ñaari loxoom yëpp rek foo ko masaana fekk daana def dara. Benn loxo nday jooram bi mi ngi daan joxe, loxo càmmoñam bi bu fekkee ne kenn dafa ñëw bëgg indi ci moom, bëgg wane beneen xar kanam, loxo càmmoñ bi moo koy jëflanteeg moom. Te loolu waxin la. Kon loolu day wane ne kon sëriñ bi taggi na Yonent sallallahu alayhi wasallam ay tagg yu bare bari ci wàllu tab, ci wàllu nim tabe woon, daan joxe di ko Yàlla jox te dawu ci denc dara. Bokk na ci melokaan yooyu nga xam ne sëriñ bi da koy taggi Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu tudd as-sajaa, mooy njàmbaarte, di wane ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ku jàmbaare woon la, rawatina bu fa mu ko laaje, mooy ci wàllu xare, ci wàllu xeex ci yoonu lislaam bu masaana taxaw. Sëriñ bi tàgg na ko tey ay xasida yu bari, ay bayit yu baree bari. Bokk na ci bayit yooyu ci Muqaddamatul Amdah: laqiita min al aadaai maa dallana maana ala annaka laysu alladi xisbahum falla. Nee na tase nga ak say noon, tase te ba nga tase ak say noon am na lu ñu tegtale, mooy taxawaay nga taxawaay boo xam ne teg Tegtaloon nañ ci, jëlee nañ ci ne yow kat dafa mel ne gaynde nga boo masaan te seg say noon. Te loolu waxin la, waxinu arab la, ne kon yow sag yaa gënoon sax ñeme gaynde. Te loolu saxaaba yi ñoo ko nettali seen bopp. Nee na ñoom buñ masaana xare bi masaana tar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ daan lañ moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ daan jël def ko seen kanam, nga xam dañuy làqatu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu day wane ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku jàmbaare woon na. Sëriñ bi am na beneen bayit mu wax ne: nabiyun sujaahun laa yudaanihi faiqun, fa man raama hadmal Mustafa maata mukmada. Nee na yonente la boo xam ne bu jàmbaare la, jàmbaarem nee na amul kenn ku xam ne jege na ko ci. Bokk na jikko yooyu nga xam ne sëriñ bi da koy faral di indi ci ay mbindam, di ci wane jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ñuy tudde al afu, muy jéggale, jéggal ca ba nga ko mënee. Rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ñuy joxe misaal boo xam ne misaal la ba léegi nii boo xam ne humanité da koy rencontré, da koy waxtaane. Te loolu li ci gën a fees rek mooy bi nga xam ne Yàlla may na ko mu def li ñu tudde fatxu Màkka, mooy ñëwaat Màkka, jël ko indi fa lislaam. Ku ne xam ne foofu ay noonam ñoo feesoon del, waaye ba mu leen jekkoo rëyu leen, ba mu leen jekkoo fayuwut, waaye da leen dajale bañ daje, mu ne leen: idhabu fa antum tuluqa, dem leen, libéré naa leen, képp koo xam ne amoon na ci man àq baal naa la ko. Xañ na ba mu des ñenn ñoo xam ne yonent bi jëflante na ak ñoom, te ñooñu xañ na dañ niñ meloon ci jullit ñi moo ëppoon. Loolu day wane ne kon mu yonent bi sallam ku mënoon a jéggale la, ku mënoon a jéllale la Yàlla, te Yàlla dafa bëgg kuy jéggale. Wal yaafu wal yasfaxu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Moo tax sëriñ bi di ko ci taggee ci taggin yu bare bare, bokk na bayit yooyu noonu, bayit mu wax ci qasidatu ala man alayya, di wax ne: ilahi fa salli ala man hada muhibban muhabban saburan safuux. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci yonente bi nga xam ne sabuur, ku muñkat la woon, waaye ab jéllalekat la woon, da daan jéllale, da daan jéggale. Ko loolu day wane ne moom yonente sallallahu alayhi wasallam jéggalekat la woon, waaye jéllalekat la woon. Bokk na ci jikko yooyu nga xamante moom la ñu mujjee yi nga xam ne moom la sëriñ bi di faral di tagg yonente sallallahu alayhi wasallam, mooy li ñu tudde ar rahma, yërmande. Yërmande ji nga xam ne moom yonente sallallahu alayhi wasallam da ko ëmbaloon mbooleem nit, waxuma sax nit, waaye mbooleem loo xam ne Yàlla bind na ko, moo xam ci xayawaan yi wala yeneen ak yeneen. Te loolu moom la koy Yàlla seedeel. Yàlla ci Alquran dafa wax ne yonent sax ne ko: man ba ma lay yónni, dama lay yónni rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Dama lay yónni nga nekk yërmande ci mbooleem mbindeef. Te loolu yéen san la wax na ko ci benn xadis ne: innama ana rahmatun muhdaatun, man yërmande la joo xam ne Yàlla moo ma jox kado ci mbooleem mbindeef. Kon loolu day wane ne moom yërmande la joo xam ne Yàlla moo ko tasaare ci mboolem doomu aadama, waaye mboolem koo xam ne nekk na ci kaw suuf. Sëriñ bi di ko ci tagge taggi yu bare bare ci ay xasidaam. Bokk na ci xasida bayit woo xam ne wax na ko Jazbul Qulub, di tudde yoon bi sallallahu alayhi wasallam rasulu rahma, di wax ne: wasalli yaa da ni'mati ala rasuli rahmati. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci rasulu rahma, mooy yónante bi yërmande bi. Ba tey am na ci beneen bayit mu wax ne, di wax ne: ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla. Maanaam yow Yàlla, mooy ci yërmande ji nga xam ne Yàlla moo ko jox kado ki nga xam ne bëgg gi ma ko bëgg kawee na bëgg gi nga xam ne moo mujj nekk sama layla. Loolu waxin la ci waxinu arab, di am lu muy junj foofu. Muy wane ne ci ay xasidaam ne yërmande ju nga xam ne yonente bi sax nekk na ko yërmande mbindeef yi, yëmul rek ci àdduna, waaye day dem sax ba ci yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam bu ñëpp jaaxlee, nga xam ne dañuy taxaw di xaar àtte bi Yàlla ci ñoom, yonente bu ne ñu dem fa ngir ñaan fa intervention, ngir ñaan fa wallu Yàlla àtte nit ñi, ku ne xam fa nga jëm. Bokk na ci dañuy dem ci yonente yi, waaye yonente bu ñu dem rek da ngay gàntal, da ngay gàntal, da ngay gàntal ba ñu agsiwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu agsee ci moom la Yàlla doog di nangu intervention bi nga xam ne da koy defal nit ñëpp, muy li ñu tudde as-safaatul kubra, muy wallu wala rambu gi nga xam ne gu rëy rëy la, nga xam da koy defal mboolem nit ëllëg yawmal qiyaam. Loolu sëriñ bi da koy junju, rawatina boo demee ci xasida mimiya, muy wax ne: Yawma alqiyaamati ta'ti rusulu qaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Nee na yawmal qiyaam nit ñi dañuy ñëw ci yonente yi di leen wax ñu ñaan Yàlla ñu àtte leen. Nee na kuñ dem rek danaan nafsi nafsi, maanaam yonente buñ dem rek danaan day tal boppam lay tal, boppam lay tal, danaan nafsi nafsi. Ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na moom bu ñëwee danaan ummati ummati, mooy sama xeet lay wax. Kon loolu day wane ne kon yërmande ji nga xam ne am na ko ci doomu aadama yëmul rek ci àdduna, waaye day dem sax ba yawmal qiyaam, nga xam ne li ñu tuddee as-safaatul kubra da koy defal nit ñëpp. Kon yii yenn la ci juróom-ñetti jikko yoo xam ne wàññi nañ ko ci yoo xam ne dañoo gis ne sëriñ bi da koy faral di indi ci ay xasidaam, di ci taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tagg woowu nag li tax mu koy def mooy ngir nit ñi roy ci. Moo tax lim def ci ay xasaayidul madh ay téeméer téeméer la, boo ko doon wàññi tey doo fi jukk. Wax nañ ko sànq, dafa jëlee ci, dafa roye ci Yàlla ci taggum tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ayatu wa innaka la ala xuluqin azim. Nga xam ne tey sëriñ bi boo jëlee aaya boobu lim ci def ci ay xasaayid di ko tënkee wa innaka la ala xuluqin azim, boo ko doon wàññi tey moom ay fukki fukki xasida la. Bi ci gën a fes mooy dañuy tudde muqaddamatul amdah, nga xam ne araf bu ne ci wa innaka la ala xuluqin azim da cey def 52 bayit. Boo jëlee waaw, wa thiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal af. Boo jëlee hamza, aruumu rida man kulliya dahra yaklaw. Boo jëlee nuun nga xam ne nuun gi ñaari sidda gi, kon ñaari nuun la, nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyanu. Boo jëlee beneen nuun gi tamit noonu. Boo jëlee kaaf ga, katabtu bu kulli faaraqa damba wa shirka. Boo jëlee laam gi, li mawlaay hamdi wa huwa anni mahal kabla, ba xasida gi jeex, ba fi mu àgg ci azimin mi mu azimun muy malaktu bi rabbi muxjilal mawj wal yammi madhi alladi ansa adal fulli kal ghammi. Boo demee ci malaktu boobu noonu, ci lay waxee ne nit ñi luñ mën a tagg-tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuñu koo jot. Waaye nag boo bëggee xam jikko yonent bi dama lay delloo ci suuratu najm, maqaamaatu xayril xalqi an gayri rabbihi mugayyabatun faltaqra an suurata najmi. Nee na maqaama wala daraji yonent sallallahu alayhi wasallam ku dul boroomam xamoo ko. Te boo ci bëggee xam dara nag, na nga jàng suuratu najmi. Suuratu najmi boo ko jàngee xañ na mën nga ci xam tuuti, waaye nag na nga xam ne Yàlla rek moo ko xam. Kon loolu day wane ne yonent sallallahu alayhi wasallam jikko yu baax, jikko yu rafet yëpp, jikko yu tedd yëpp dafa daje woon ci moom. Li tax sëriñ bi di ko indi nag mooy di ko fàttali doomu aadama, di ko fàttali murid yi, rawatina ñi ngi jëm ci bis boo xam ne moom sëriñ bi ci la am lépp loo xam ne am na ko, te ci sangam boobu la ko amee, nga xam ne moom la doon liggéeyal ci tukki bi nga xam ne moom la demoon ci weeru safar gi, ci 18 safar. Kon xañ na fii la ñuy yemale kàddu gi, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi, bu fekkee lu baax la ñu sant ko Yàlla, ñaan mu egg ci bépp jullit, waaye lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu dëng ñu ngi koy jéggalu, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu eggale ñu ci bis bi nga xam ne mooy 18 safar. Di ñaanal alxalifa al aam tariqatil muridi, suñu Boroom gën ko fee yàggal te gën a barkil ab dundam. Kon ñi ngi wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.